Ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat suñu dars Bulughul Maram bu Alxaafis Ibnu Xajar rahimahullah. Te ñu def benn muraajaa ci xadis bu njëkk bi ba fu ñu yem, ñu doog a àggali. Bu defee mbokk yi fàttali ko tuuti, dañu bëgg saa ñu defee dars rek ba ñoom seen xadis, ñu dellu tuuti def benn muraajaa bu ndaw pour ñu fàttali ko. Xadis bu njëkk bi ci kitaabu tahaara, baabul miyah. Xadis bu njëkk bi, nañ dellu ci xadis bu njëkk bi, xadis 1 waaxid. Si jaar ni lu gaaw wax yenn axkaam yi. An Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lbaxri huwa tahuru maauhu alxillu maytatuhu. Mu ne ndoxu géej di ndoxu géej, ndoxam lu laab la te tamit meddam lu dagan la. Lan la ñuy génnee ci xadis bi?
Lépp ndox dafay daw rek mooy du jël sobe.
Naam, ndoxu géej qaayida kulliya mooy ndoxu géej dafa laab bila istisna, ndoxu géej laab na, qaayida kulliya. Ñaareel bi mooy lépp luy dox ci géej meddam dagan na. Naam, xadis bi sabab bi benn saxaaba moo laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dañuy dem, ñun kat dañuy tukki te dañuy faral di yéeg géej, dañuy faral di war géej gi. Mu ne ko, mu laaj ko ndax laab na, mu ne ko huwa tuhuru maahu alxillu maytatuhu. Axrajahu al arbaa. Xadisu ñaareel bi xadis Abi Saïd al Xudri qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna al maa tahurun laa yunajjisuhu shay'un. Ndox mi lu laab la, amul dara lu koy sobel, amul lenn lu koy sobel. Xadis bi ni sabab bi mooy biiru bidaa, mooy benn teen boo xam ne moom la ñuy wax biiru bidaa. Dafa daan sànni ay yax, jigéen ñi di fa sànni seen njeexintalu la ñuy fompee ci seeni règle, di ko fa sànni. Mu laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ndox moom mën nañ ko utiliser? Mu ne ndoxam lu laab la, almaau tahurun laa yunajjisuhu shay, ndox mu laab la, amul lenn lu koy sobel. Ndax ndoxu teen boobu da daan daw, maanaam day bees, day puus beneen ndox indi beneen ndox. Xadis 3 mooy xadisu Abi Umama al Bahili, mu ne inna al maa laa yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi. Mu ne ko ndox mi amul lenn lu koy sobel lu dul bu changé xetam ak ñamam ak couleuram. Comme xadis bi njëriñ bu mu yokk ci xadis bu ko jiitu mooy xadis bi dafa indi ziyaada, mooy ndox lu laab la lu dul bu ñett yi changé, xetam, couleuram ak cafkaam. Te loolu mooy li nga xam ne mooy waxu Shafii yi ak ñu bari ci borom xam-xam yi. Xadis bi ci topp, xadis 4, Bayhaqi mu indi xadis bu mel noonu, mu ne almaau tahurun, ndox lu laab la, illa lu dul in taxayyara bu changé riixuhu xetam, aw taamuhu wala ñamam, aw lawnuhu wala couleuram. Lan la ci xadis bi, ban njëriñ la am? Lu tax xaafis indi ko? Dafa am lu ci dollee ko bi najasatin taxdusu fiihi, mooy même couleur bi bu changé, xet bi changé, cafka bi changé, waaye mu leer na ni amul sobe, comme laab na. Moo tax mu ne bi najasatin taxdusu fiihi, faaw mu am sobe boo xam ni am nga ci yaqin, am nga ci yaqin, su boobaa day sobe. Xadis bi ci topp mooy xadisu Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana almaau qullatayni lam yaxmilu alxabas. Ndox bu fekkente ni dafa dem ba mat quantité bi qullatayni, am na ay wax boroom xam-xam, ñenn nee nañ mooy 160 litres, ñeneen ñu ne ñooy 105 wala 106 wala 103, bu ci gën a néew nañ ko jël 103. Bu fekkee dafa toll foofu noonu quantité boobu, comme ndox mi du sobe. Lu tax? Ndax bëriwaay bi, ndax bëriwaay bi moo tax lu koy sobel du yomb. Naam. An Abi Hurayra lam yaxmil alxabath. An Abi Hurayra Radiyallahu anhu qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxtasilu ahadukum fi lmaai daaimi wa huwa junub. Bu kenn si yéen sangu ci ndox mu ne tekk, mooy ndox bu dul bouger te du déplacé wu. Bul soobu ci biir du ci sangu fekk yaa ngi amee janaaba, fekk yaa ngi amee janaaba. Xadis bi lu ciy déggee moom mooy ndox mu ne tekk boo ci sangoo da nga fay bàyyi sobe bi, léegi keneen du ko mën a utiliser. Moo xam da koo gis nga dugg ci, dootu ko mën a utiliser. Moo xam gisu ko mu dugg ci nga lor ko, mu dugg ci nga lor ko. Naam. Léegi ñaari xadis yi mun na am taarud. Xadis mu njëkk bi xullatee dafa ne ndox bu demee ba mat 103 litres du jël sobe. Xadis bi mu ne la ndox mu ne tekk day jël, boo ci sangoo day sobe. Comme booy tàqale ñaari xadis da nga naan ndox mu ne tekk boo xam ne kenn sanguwu ci, kenn salteelu ko, laab na. Waaye bu la leeree ni saltel nañ ko, comme dootul laab. Xadis Buxaari, xadis 7, mu ne laa yabulanna ahadukum fi lmaai daaimi alladi laa yajri summa yaxtasilu fihi. Riwaaya Buxaari daa gën a leeral lan mooy almaau daaim. Mu ne la laa yajri, allazi laa yajri mooy bi nga xam ne du daw, du déplacé wu, du puus sobe. Mu ne bu ci kenn si yéen saw ba pare mu ci sangu. Comme fii sangu bi dafa général, moo xam janaaba la, moo xam du janaaba, ndax da ngaa sangu ci sobe, da ngaa sobel sa bopp, comme su boobaa du dagan. Muslim mu ne wala yaxtasilu fiihi min al janaaba, te ndox bu ñu saw munoo cee sangu janaaba, ndax da ngaa sobel sab yaram. Boo ci sangoo janaaba da nga sobel sab yaram. Xadis 9, an rajulin saxiba nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay boo xam ni dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa gunge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba la, gis na yonente bi daje gëm ko. Am na ñu tadif xadis bi ku ci mel Ibnu Hazm, parce que nee nañu waa ji saxaaba yi xamuñu ko, waaye borom xam nee nañ nëbbu turu saxaaba yi du gàllankoor ci xadis bu fekkee taabi'i bi ku ñu nangu ay xadisam la, siqa la. Qaala naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yaxtasila al mar'atu bi fadli Maymuna, an yaxtasila al mar'atu bi fadli rajuli aw rajuli bi fadli al mar'a wal yaxtarifa jami'an. Mu ne salaa dafa tere jigéen sangu ci desitu ndoxu borom këram. Jigéen bu amee janaaba, borom këram amee janaaba, borom kër bi dugg jël siwo sangu ci janaaba, ndox ma des, borom kër gi soxna si ñëw sangu ci ndox moomu, ndox mi des bi. Xadis bi dafa tere, mu ne bu ko kenn yéen def, ko kenn ci yéen def. Naam. Léegi xadis bi ci topp bi moom contraire bi la wax. Xadis Ibnu Abbas, xadis 10, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxtasilu bi fadli Maymuna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sangu na ci desitu ndoxu Maymuna. Maanaam yonente bi daa amee janaaba, Maymuna amee janaaba, mu dugg ci Maymuna dugg ci wanag bi sangu janaaba, desal ndox mu doon sangoo des, yonente bi ñëw sangu ci. Comme ñu ne xadis dafa nasax xadis bale, am na ñu wax loolu. Am na ñu ne bu ñu boole ñaari xadis yi mooy dañuy moytu, ndax ki nga xam ne moom moo njëkk amee janaaba mun na ko sobel. Waaye lu gën a wër moom mooy dagan na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Xadis bu ci topp moo koy gën a leeral, xadis 11, mu ne wali asxaabi sunan Abu Daawud, Tirmisi, An-Nasaa'i, Ibnu Maaja dañoo génnee ñu ne iqtasala baadu azwaaji nabi fii jafna. Ñenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo sangu ci ab siwo. Am na ñu ne kenn la, Maymuna. Fa jaa yaxtasilu minha, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee sangu. Mu ne ko inni kuntu junuban. Mu ne ko yonente bi, siwo boobu ngay sangoo de maa ci doon sangu desal ko te dama amee janaaba. Mu ne ko innal maa la yujnib. Mu ne ko lii nga xam ne moom mooy ndox du amee janaaba, du amee sobe. Comme loolu muy firi moom mooy dagan na. Comme dagan na jigéen sangu ci desu ndoxu borom këram, borom kër sangu ci desu ndoxu soxnaam. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tuhuru inaai ahadikum ida walaga fihi alkalbu an yaxsilahu sab'a marrat ulahunna bitturab wa fi lafzi falyurqih wa litirmisi uxrahunna aw ulahunna. Rasul sallallahu alayhi wasallam mu ne xaj bu dugalee gémmiñam ci biir ndab na ngeen ko raxas juróom-ñaari yoon.
Raxas bu njëkk bi na ànd ak suuf. Ulaahunna bi turab, raxas bu njëkk bi na ànd ak suuf. Tirmisi moom dafa ne raxas bu njëkk bi wala raxas bu mujj bi. Tayib, bar raxas la, bu njëkk bi wala mujj bi, lan moo gën a wër? Bu njëkk bi. Lu tax? Day naam, ndax bu njëkk bi soo ko booleeg suuf, raxasu ci des da koy lenkali, waaye bu mujj bi soo ko booleeg suuf da ngay soxla beneen ndox, mu nekk juróom-ñetti raxas. Te nee na ñaareel bi, riwaayu Buxaari ak Muslim bu njëkk bi la ñu tudd, Tirmisi moo indi bu mujj bi. Te xadis bu ñëwee moom taarud, dañuy jiital Buxaari ak Muslim. Ñetteel bi, bu njëkk bi la ñu booleeg suuf, riwaayu Abi Hurayra. Te Abi Hurayra nee nañ moom bu ay xadis amee taarud ci saxaaba yi, dañuy jiital riwaaya Abi Hurayra bu fekkee bokk tax xulafa al arbaa. Am na ñeneen ñu wax loolu. Naam, comme xadis mën nga ci déggee, est-ce que dañ ci qiyaas mbaam xuux? Dañ ci qiyaas mbaam xuux? Su fekkee mbaam xuux dafa dugal gémmiñam ci ndab, duñ ko ci qiyaas. Lu tax? Naam, ndax qiyaas day fekk ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon. Mbaam xuux amoon na, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko, comme mënuñu ko tuddee qiyaas. Qiyaas mooy li nga xam ne amul woon ci jamono Yonent bi, daal di ko ci qiyaas, comme ñenn borom xam nañ ko waxee. Bu ci sawee nag, ndax même àtte bi lay am. Waaw, Yonent bi làmmiñ la waxul saw. Comme saw dañ koy raxas ba mu set rek, mu war na ni set nañu raxas ko, wala ñu sànni nab bi ku ko bëgg a sànni. Bu dee séeréer si mën nañ ko raxas ñu kii ko ñoom. Naam. An Abi Qatada radiyallahu anhu qaala fi lhirra. Abi Qatada nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci muus, dafa wax ci muus. Mu ne bañ ko laajee ci muus bu dugalee gémmiñam ci biir làmmiñ, mu ne innaha laysat bi najis, innama hiya min at-tawafina alaykum. Muus du sobe, muus du sobe, dafa bokk ci bàyyi ma yi nga xam ne dañuy jaxasoo ak yéen di wër seeni biir, comme du sobe. Nga jël ci règle bépp bàyyi ma boo xam ne day jaxasoo ak nit ñi di wër seeni biir te amul texte buy ñëw di wax di sobe la, lu laab la. Lu ci mel ni mbaam àll, lu ci mel ni fas, lu ci mel ni ay xar ak i bëy ci dëkk àll yi nga xam dañuy jaxasoo ak nit ñi, dañ leen di yeew ci biir kër yi, loolu duñu sobe, duñu sobe. Lu dul bàyyi ma bi nga xam ne islam dafa am xadis, lu ci mel ni xaj. Xaj dëkk tubaab bi tawaafin la, day wër ci biir nit ñi, waaye dafa am texte boo xam ne dafa ñëw ne sobe la, mooy xadis iza walaxal kalbu fii inaa'i ahadikum. Xadisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne jaa arabiyun fa baala fi taifati almasjidi. Benn waay bu jógee kaw ba moo ñëw daal di saw ci lenn ci côté jàkka ji, mu saw fa. Fa zajarahu nnaas, saxaaba yu bëgg koo njat ko, fa nahaahumu nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen ne leen bàyyi leen ko. Fa lamma qada bawlahu, yonent bi ci beneen riwaaya dafa ne bàyyi leen ko mu àggali sawam. Ba mu paree jeexal sawam, amara nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle siwoo ndox, fa uhriqa alayhi, ñu daal di ko ci sotti. Nga jëlee ci xadis bi ay mbir. Lu si njëkk moom mooy al uzru bil jahli, mooy ku xamul dañ koy jàppal ngànt, ndax waa ji ñëw saw ci jàkka ji xamul ni saw ci jàkka lu xaraam la, xamu ko. Ñaareel mooy islaam dafa digle ñeewantal jëmale ku xamul, ku xamul bu ñëw di tàngal ci moom. Moo tax saxaaba yi ba ñëwee bëgg dóor waa ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bàyyi leen ko ndax xamul. Ñetteel mooy kuy saw day araam ñu koy tere mu dog, mu dagg sawam, ndax ay mbir. Lu si njëkk mooy feebar boo xam ne mun na ko see jële. Te ñaari bi tamit nit, ñaari mbir bu ñu dajee day xool ñaari lor bu ñu dajee day xool lor bu gën a oyof. Naam, loru waa ji ñu bàyyi ko mu saw ci jàkka ji ba jeexal, ak lorul ñu bëgg a dagg sawam, saw bi daal di tasaaroo ci jàkka ji, tasaaroo ci yére saxaaba yi, tasaaroo ci yére yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu obligé dem changer ay yére ñëwaat. Loolu yëpp ay lor la. Comme yonente sallallahu alayhi wasallam ñaari lor la, bu daal di jiital lor bi nga xam ne moo gën a oyof, mooy mu saw ba pare, bu ñu paree ñu sotti ci ndox. Nga jëlee si ni fu ñu saw, bërëb bu ñu saw ci suuf, boo ci sottee ndox day laab.
Boo ci sottee ndox day laab. Xanafiya nee nañ jant tamit da koy laabal, jant da koy, bu ko jant bi woolee day laab. Ibnu Taymi rahimahullah loolu dëgëral. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yenn boo xam ne la moo tax mu ne nañ ci def ndox, amaana jamono jooju jant bi dugg ci jàkka ji, amaana tamit waxtu boobu waxtu guddi la te dañuy soxla jàkka ji, moo tax mu digle ñu sotti ci ndox. Ibnu Omar mu ne uxillat lana maytataani wa damaani. Xadis Ibnu Omar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na uxillat lana maytataani wa damaani, dañoo daganal ci ñun ñaari medd ak ñaari deret. Fa amal maytataani, ñaari medd yi, fal jaraad wal xut, moom mooy njéeréer ak jën bu mag, genre requin. Yenn boo xam ne xuut mooy lépp luy dund ci biir dex, ci biir géej, lépp luy dund ci biir géej xuut la. Wa amma damaani, ñaari deret yi mooy fattixaal wal kabid. Xadis bi nga jëlee ci ne lépp luy dund ci géej meddam lu dagan la, lépp lu dund ci géej meddam lu dagan la, bila istisna, sans exception. Même bu fekkee ci biti géej la dee, dafa génn ci géej bu doog a dee, dagan na. Naam, nga jël ci ni ñaari deret yi dong moo dagan, moom mooy res ak gàddam wala ngàndam, gàddam. Naam. Xadis Abi Hurayra radiallahu anhu, xadis 16, mu ne iza waqa zubaabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu summa liyanzahu fa inna fi ahadi janaxihi daan wa fi l axari shifaan. Mu ne bu weñ duggee ci ndabu kenn ci yéen, na ko ci bés, su paree mu génnee ko, ndax benn laaf bi daa am saafara, beneen laaf bi daa am jàngoro. Nga jëlee ci ni weñ du sobe. Bu nekkoon weñ sobe la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ni nga bës ko ci, danaan tuur ko. Comme weñ lu laab la, weñ du sobel, du sobel ñam, du sobel bërëb. Naam, nga jëlee ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku Yàlla yónni la, ndax lii mu waxoon ay siècle la, médecins yi dem nañ ba découvre loolu. Nga jëlee ci ni amul solo ñu xam ndax ban laaf moo am. Lu gën a wër mooy xamuñu ban laaf moo am jàngoro ak ban moo am shifa, donte am na boroom xam-xam yu ne ndeyjoor bi la, waaye Alxaafis Ibnu Xajar dàq na loolu, neen te tabbu na ko, waaye gisu ci benn dalil. Foofu la ñu yemoon ci xadis yi. Xadis bi ci topp mooy xadis Abi Waqid Allaythi radiyallahu anhu. Qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: maa qutia min albahimati wa hiya xayya fa huwa mayitun. Lu njëkk mooy Abi Waqid Allaysi, léegi ñu ne mooy Alxaaris Ibnu Awf. Ku ci mel Tirmisi loolu la wax ne loolu mooy turam. Fekkee na xare Badr, muy bokkoon ci waa Ansaar, muy bokkoon ci waa Ansaar, fekkee na xare Badr. Na Alxaafis Ibnu Xajar mu ne lu ñu xam ci moom bëriwul lu dul loolu. Mu ngi faatu atub 65 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, xadis bi Abi Waqid Allaysi ci ban kitaab la ñu nekk? Kitaabesh. Naam, dafa ne lépp lu ñu dagg ci bàyyi ma fekk muy dund, dañ koy considérer médd. Boo ñëwoon fekk xar buy dund nga dagg tànk bi, wala béy buy dund nga dagg tànk bi, wala nag wala gëléem, loolu médd la, dañ koy considérer. Loolu du dagan nga lekk ko, médd lay doon. Lan mooy illa bi? Loolu xalaat ni mooy illa tere bi. Benn, da nga koy lor. Naam, da nga koy lor. Naam. Naam, bàyyi mo da nga ko war a rendi. Naam, ak lan?
Ndaxte gis nañ bu dee rendi. Yéen jam sama jàngale ne mooy da ngeen nàmm.
Naam, fa axsinu zibha, iza zabxatum fa axsinu zibha. Naam, Ay naam, ndax bàyyi ma buy dund, bu fekkente ni dangaa dagg lenn ci moom, lu si njëkk mooy danga koy lor, ndax bàyyi ma nit la. Saa dafa sax boo leen di rendi sax na ngeen rafetal rend bi, waxuma laa nag nga fekk muy dund nga daal di gor lenn ci moom. Loolu benn la. Ñaareel bi moom mooy tamit di nga tax ni ñeneen ñi duñ ko mën a jëfandikoo. Benn lor nga ko, ñaareel bi ñeneen ñi duñ ko mën a jëfandikoo. Comme loolu tax loolu dañ koy considérer li nga xamante ni moom mooy medd. Comme islam bu ne medd la rek, boo xalaatee ni lii boo ko daggee doo ko mën a jëfandikoo, est-ce que di nga ko dagg? Doo ko dagg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Doo ko dagg, da nga koy bàyyi. Comme lii xadis bi Ibnu Taymiya nee na règle la, règle générale la, te règle bi amul lépp loo dagg ci bàyyi ma fekk mu ngi dund mënatoo ko jëfandikoo, fa huwa mayta. Nga gis ni islam yërmande bu mu am ci bàyyi ma yi, islam dafa am yërmande ci lépp luy dund, lépp, xataa xaj sax islam du la digal nga rey ko ci noonu lu dul ci sabab. Moo tax nga gis ni ndaw si nga xamante ni dafa fekkoon benn xaj bu mar, mu daal di koy nàndal, mu dugg aljana ci loolu, mu dugg aljana ci loolu. Nga gis ni xadis bi radd la ci xawaari ji yi nga xam ne dañuy daganal rey jullit, muy Daesh, Boko Haram ak yu mel noonu. Nga xam ne dañuy dugg benn immeuble, ñu ne parce que ñaari juif ñoo fi nekk wala ñaari yéefar, rey 30 jullit wala 500 jullit, seen cible moom mooy ñaari yéefar yooyu. Bu fekkente ni islam dala tere nga dagg ab bàyyi ma, nga dagg lenn ci moom, fa kay fa jullit? Bu fekkee ndaw si wala ci beneen riwaaya waa ji nga xam dafa doon mbugal muus la tey di ko mbugal, mu dee dugg safar, fa kay fa yow mi rey jullit? Teg ko ci ay jihaad yoo xam ne comprendre ko, teg ko ci ay mbir yoo xam ne amul fenn fu mu tegu. La shakka hada. Naam. Comme loolu mooy li nga xam ne moom mooy xadis bi. Xadis bi benn règle générale la ci loolu. Jeexal nañ buntu ndox. Alxaafis Ibn Xajar mu ngi dugg ci kitaabul awaani, kitaab baabul aaniya. Baabul aaniya, aaniya mufrad la wala awaani. Awaani moom mooy pluriel bi. Mu ne an Xuzayfa ibni al-Yamaan radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tashrabu fi aaniyati zahabi wal fiddati wala taakulu fi sixaafiha fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi l-axira. Wala ñu dellu ci xadis 17 bi, am na benn masala bu ma fa bàyyi. Xadis bi xaafis mu ngi ko indi ci buntu ndox, laysa kazalik? Xadis yi ñu jàng yëpp ci buntu ndox la. Tayib, fii ana lan moo fi wone ndox ci xadis yi? La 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 non, xadis 17 dellul ginnaaw. Xadis 17 bi, 17 naam. Dafa ne lépp lu ñu dagg ci bàyyi ma fekk mu ngi dund medd la. Tayib, lu tax muy indi ko ci buntu ndox? Xadis bu relation la ak ndox. Xadis jiitu yëpp am na relation ak ndox, comme xadis weñ bu duggee ci naanukaayu kenn ci yéen, xadisu medd xadisu yonent bi salaa sallam ba kaw kaw bi ñëwee saw mu jël ndox sotti ko ci, am na relation ak ndox. Xadisu muus bu dugalee gémmiñam ci ndab bu am ndox, xadisu xaj bu dugalee gémmiñam raxas ko juróom-ñaar yoon, lépp ndox la. Xadis jaa lépp ndox la, mais xadis bi ba relation la ba ndox.
Est-ce que nekkul ci wàllu laab bi nga xam da nga lekk lu medd?
Aha.
Bu fekkee da nga lekk lu medd.
Aha.
Bon, ci wàllu laab daal.
Aha.
Waaw, il faut da ngay jàpp.
Il faut da ngay jàpp. Lekk medd est-ce que day yàq njàpp?
Non.
Boo ko rendee deret bi day génn.
Aha.
Boo daggee lii bi rek day fekk deret bi.
Léegi ndox foofu ban place la am foofu? Maanaam boo raxasee li nga dagg, boo raxasee li nga dagg. Macha allah. Naam, xalaat la. Macha allah. Ah, machaayix, loola ci xalaat ma peut-être dafa juum te def ko fii. Am na ko wax loolu, donte am na ñu dàq waxam boobu, am na borom xam bu wax loolu, donte am na ñu ko dàq. Allahu alam. Cheikh Abdullah Al Fawzan xëy lu mu wax laa gis ni moo gën a jub, mooy daf la bëgg expliquer ni même loolu nga dagg ci bàyyi ma bi, soo ko jëloon sànni ko ci géej sax mënatoo koo jëfandikoo, day xaraam. Même bu fekkee xar bi ci biir géej nga ko daggee, na nga ko dugal ci biir géej di ko sang, dagg ko fa, du dagan. Ay naam, wa hada loolu ijtihaadam la, allahu alam, xam loolu. Naam. An Xuzayfa ibnul Yamaan. Kan mooy Xuzayfa? Loolay xam ci moom.
Saaxibu sirru nabi sallallahu
Naam, saaxibu sirri nabii sallallahu alayhi wa sallam, moom moo yoroon listu munafiquun yi. Naam, am na ku ko doon topp di ko laaj tur yi. Omar ibn Xataab mooy saaxibu sirri nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xam ne loolu la gën a siiwee moom Xuzayfa.
Moo gënoon a maîtriser tamit ahadisul fitan.
Ahadisul fitan, naam.
Nga xam ne mooy fitna yi ñëw ci mujjub jamono.
Naam, saxiix. Ila qiyaami sa wax na ko sax, mun a xamal na ma ci ahadisul fitan ila qiyaami saa, fii ba àdduna di tukki. Naam, te am na lu mu gënoon siiwee moom Xuzayfa.
Mooy que ne da doon laaj yonent bi char.
Macha allah, kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu sharri maxaafata an yudrikani. Mu ne saxaaba yi dañ naan laaj yonente bi lu baax, man ma daan ko laaj contraire lu baax, ndax dama ci bañ a tabbi.
Mën nañu wax ne tamit am na jamono joo xam ne jullit yi dañu doon wute ci alquran bi quoi. Léegi nag mu ñëw ci Ousmane ne ko il faut nga jéem a xetali xeet bi. Ñu dëppoo ci benn mushaf.
Naam, benn mushaf bokkoon na ci ñu joxe woon xalaat bi. Naam, saxiix, jazakumullah xayran. Xuzayfa mu ne yonente bi salaa sallam nee na: laa tashrabu fi aaniyati zahabi wal fiddati wala taakulu fi sixaafiha fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi l axirati. Mu ne yonente bi salaa sallam nee na bu leen naan ci ay bu or wala xaalis, wala taakulu fi sixaafiha, bu leen tamit lekk ci ndabam, fa innaha lahum, maanaam loolu yéefari la ñeel, maanaam di lekk ci ndabu or ak xaalis yéefari la ñeel fi dunya ci àdduna, walakum fil axira, te loolu yéen àllaaxira lañ leen ko dencal yéen jullit ñi. Bu ñuy jëlee ci xadis bi.
Ne day xaraam bu ñuy naan kaas boo xam ne woor la wala.
Naam, naan kese, lekk.
Ñu lekk ci daal, waaw.
Naam, 5 daqaayiq, naam, wala ñu lekk ci ko. Xadis dafa tere naan wala lekk ci ndabu ñi nga xamante ni ñoom ñooy, moom mooy ndabu or wala urus. Lu tax? Leeral na benn illa bi ci xadis bi, ñuru ñurulu yéefar, ndax dafa ne fa inna lahum fi dunya, loolu yéefar yi la ñeel ci àdduna, wala kum fil axira, loolu Yàlla yéen la ko dencal àllaaxira. Nga jëlee ci xadis bi nii tere bi tere am la, lekk ci ndabu zahab ak fidda. Xam indi ñeenti illa moo tax ñu tere ko. Bu sikk mooy xadis bi na ko, moom mooy toppandoo yéefar, te nee na mooy illa bu gën a mag. Ibnu Taymiya ci Iqtidaau Siraatil Mustaqim Nee na mooy illa bu gën a mag. Ñaareel bi mooy rëy rëylu da cee nekk. Koo fekk muy lekkee loolu, en général seytaane mun na dugal ci xolam ab rëy rëylu, ne xoolal man lekk ndabu or ak xaalis, man ci laay lekk, ci laay naan. Ñetteel bi mooy da ngay doya dal ñu ñàkk, ndax boo demee ba am ba yow di lekk ci wala di naan ci ndabu or wala xaalis, yaa ngi doya dal fuqaraa yi, yaa ngi dammate seen xol. Parce que koo xam ne moom amul lu mu lekk, amul lu mu naan, gis la yow ngay lekk bay lekk ci ndabu or ak xaalis wala di naan ci ndabu or ak xaalis, kooku yaa ngi dammate xolam. Naam. Ñeenteel moom mooy al israaf, moom mooy yàq bi nga xamante ni moom moo ci nekk. Lu bokkut ak lekk ak naan, ndax dagan na ñu utiliser li nga xamante ni moom mooy ndabu or ak urus? Ndax dagan na ñu utiliser parfum or ak xaalis, buteelu parfum di ci parfumé wu? Ndax dagan na ñu si jàppee?
Ba tey mën nañ ci xiyaas loolu ne du dagan, parce que loolu moo gën a nekk nécessité, lekk ak naan.
Lekk ak naan moo gën a nekk nécessité.
Moo gën a nekk nécessité que parfum wala jàpp yu mel noonu. Suñ la ko teree ci lekk ak naan, kon kay leneen li nga xam ne mën naa ñàkk moo gën a yey quoi.
Moo gën a yaye.
Dugal ci israaf beeg ak da ngay
Illa yi mu wax yëpp, ñett yi la yi mu wax yëpp.
Fuqaraa yi ni leen di kiyee quoi, léegi gisee naan jiw rek ñu yore di waaye moom daanaka donc ñaar yooyu moom ci yoon tënku.
Ñaar yooyu.
Nga xam ne xam nga ñu moom leer. Léegi bu fekkee ne comme ñoom nag ñëw yi gisuñu ko ci. Léegi boo ko indiwaatee ci wax borom xam yi def ba tey.
Ba tey day dugg ci illa bi, day nekk kii wu xolu fuqaraa yi ak naam. Ku wax leneen?
Lu dul xëy na lu nécessaire moo xamante ni am na ko bakkanam yóbbu
Bu dul darura quoi.
Bu dul darura. Naam, am na wuute ci boroom xam-xam yi. Jumhurul ulama, ñu ëpp ci boroom ne dañ ko ci qiyaas, ndax ba léegi illa bi mu nga fa. Ñeneen ñu ne duñ ko ci qiyaas, ndax taxsiis bi dafa ñëw ci lekk ak naan, ñëwul ci leneen lu dul lekk ak naan. Imaamu Shawkaani ak Sanaa Ibnu Usaymin loolu lañ wax, ñu ne kenn du ko ci qiyaas, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon na yooyu waaye terewu ko. Almuhim, man loolu laa gis moo gën a wër, mooy kenn du ko ci qiyaas. Bu fekkee parfum la ak li nga xamante ni moom mooy jàpp, loolu nekkul loo xam ni dañ koy faral di def ci biti, ci loo xam ne nit ñi dañ koy gis, ci biir kër lay yem. Comme illa yi mën na teggee ko. Waaye lekk mbooloo lay doon. Boo amee gan invité ko, da ngay lekk ci ndab bi, da nga ciy naan. Waaye ñu ne bu fekkente ni ay parfum la wala ay jàpp, loolu ci bëri ci biir kër lañ koy defee. Loolu rëy rëylu mën na fa bañ a am. Tuutil fuqaraa yi tamit mën na fa bañ a am. Yenn boo xam ne bu dee jàpp dagan na, ndax jàpp jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla boo ko taaralee day dagan. Jaamu Yàlla boo ko taaralee day dagan. Ñu ne jàppee ci ndabu or taaral jaamu Yàlla la. Wallahu alam. Ko lu ma gis lu gën a wër moom mooy duñ ko ci qiyaas. Ñu yem fii. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.